Defanteex dundu gu cher gu ci ak solution la ñuy xaar ci ñoom, waaye du defante gi nga xam ne sumb nañ ko taskatu xibaar yi, politiciens yi.
Waaw, wax na dëgg li mu wax noonu, Younoussa, lu dëgg la. Xam nga, ab politicien moom, il faut ngay jàng ci taarix. Xool nu ñu doon defee démb rek nga koy defee. Gis nga Macky Sall mi, coow li yëpp Mambay. Macky yaa baax gi, Macky yaa sell gi, seddu toon de. Macky seddu toon de. Dafa tëddoon ci kaw nit ñi. Nit ñi toog ba si yàgg fudd. Dégg nga, wan ko du ñu nangu ngay tëdd suñu kaw rek. Ku nekk gis nga premier weer yi mu nekk président Sénégal di tëj ak tëj rek. Dégg nga, dëkk mel ni Lido, ku génn ñu jàpp. Mais xam nga dafa dem ba si yàgg 2018, am ay économistes yu naan tension de trésorerie. Ñu doon werante sax ak gouvernement, parce que gouvernement bi weddi na ko ba Amadou Ba bi boobu nekkoon na ministre de l'Économie et des Finances di weddi. Du noonu. Mais FMI ci jamono yi la commencé wax vérité des prix, nga xam ne yëg njëkk dina yéegaat. Avant mu ñëm 2019 ah moo la gis Macky bi mu falawaatee rek, xam na ne ala budda bu ubbiwul dialogue rek ba matul musiba mën na fi am. Looloo tax moon gën a dialogué ak opposition bu voyez après mars 2021. Donc loolu ko préfiguré bi coronavirus bi ñëwee rek, nga xam ne xajul suñu kaw. Après ak affaire Ukraine bi, njëkk di gën a yokk. Léegi ñii ni situation boobu bokk na ci lu ñu hérité, xam nga moo war a tax ñu gën a def ndànk. Dégg nga, gumba dafa tal war a tal leen lu dul tabiteen. Dégg nga, parce que tamit nag loolu du excuse, parce que Macky, c'est vrai, njëkk yéeg na, mais am na lu leen fi bàyyi, bàyyiwu leen fi un état à ruine. Xanaa kay ndax dafa am ay solution à ruine, parce que dëkk bi Sénégal mooy dëkk bu gën a attractif ci Afrique de l'Ouest au regard des li ñu naan investissement direct étranger, maanaam li fi gan yi di dugal ci ay koppar ci réew mi, Sénégal moo ko ëppale sax Côte d'Ivoire avec 1600 et quelques milliards ci 2023 bi rek. Te loolu dynamique la boo xam ne depuis 2000 lan, depuis 2013 Mambay. Yaa nga jógee woon ci ay 300 et quelques millions de kii, nu mu tuddati, de kii, yaa ma dégg gis que IDE. Affaire yi di yéeg di yéeg di yéeg, yaa ma dégg sax ba niveau boobu noonu, parce que mosul rompre. C'est parce que le Sénégal est attractif. Léegi yéen fi ñuy xaar seen xarañteef, xam nga mooy fan? Mooy fi Macky Sall yemoon. Yéen foofu ngeen di commencer. Comme loo xam ne autosuffisance tey bi, il faut ñu atteindre ko, parce que ceeb bi ñuy dundee nii ak lu bëri li ñuy dund dañ koy jéggaani, xam nga. Léegi tey, xam nga chaque année ñu yokkoon 100 milliards ci mbay mi. Yéen la mooy seen vision ci agriculture, seeni solution pour bu ñuy egg horizon 2029, au moins ñun dootu ñu wàññi importation bi. Yu mel noonu la leen di xaar. Xam nga la mooy problème mu Ousmane Sonko ak ku mel ni wala Diomaye Faye ak ku mel ni Bougane Gueye Dany? Ñi culture employé lañ mës a am, maanaam dañu leen mës di employé ñoom ak lu ñu mënti génnee ENAM nag, ñoom dañu leen di employé rek. Ñee nekk ay employeur, ku mel ni Bougane, culture employeur la yor. Ousmane Sonko bi muy dégg chef mooy chef de parti, boobu lañ njëkk a dégg chef, alors que Bougane yàgg na dégg chef d'entreprise. Léegi xam nga la mooy fi mu ne dynamique bi tey? Il faut que état nga xam ne état nga yor, yow régulateur nga, nga mën a collé ki nga xamante ni dafa nekk ci ay initiative privée. Maa ngi su may wax loolu, maa ngi xalaat suñu secteur privé bi, ñoom lan mooy seen vision ak suñu secteur privé bi, parce que lim ko mel ni Bougane Gueye Dany, li mu leen di wax dañu ko war a déglu, parce que daf leen di joxoñ foo xam ne xëy na seen vision eggul foofu, parce que ñoom, comme ni waxee, culture employé lañ yor. Ñu xool na la ñuy créer emploi, parce que ils n'ont pas droit à l'échec. Mambay, état bi dafa wane tëleem depuis du ñuy rek ah, depuis Senghor ba tey dañoo wane tële pour résoudre le problème lancinant du chômage des jeunes, parce que ku nekk xam nga ne chômage des jeunes, lu ko gën a mën a résoudre mooy le secteur privé. Léegi nan la état di def pour gën a mën a renforcer ay capacité secteur privé? Dégg nga, lu mel noonu tey lañ leen di xaar. Démb defe naa ñoom lëkkaloo lañu waa secteur privé, patronat bi. C'est parce que problème dafa am tey, bor bi nga xam ne nii tey ñu ngi ko ameel privé yi, yooyu yëpp ay problématique la, et cetera. Vision la ñuy xaar ci yéen, solution la ñuy xaar ci yéen. Wax du feesal mbuus, ay wax kese du feesal mbuus. Donc vraiment nañu gën a jëm kanam ci dossiers yu bëri. Bu fekkatee rek on est animé de bonne foi, dinañ andi dal. Jërëjëf.
Dossier ñu war a waxtaanee bokk na ci mbirum ONAS. Thierno Alassane Sall ma porté woon plainte, daanaka démb dañu ko woolu sa Division des investigations criminelles ngir nag jëm ci plainte boobu mu dugal ngir ñu andi ay leeral ci mbirum ONAS gi. Thierno Alassane Sall ay kàddoom.
Bu yi amee ñu dégg lu mel nii, dégg werante goo xam ne ñaari kilifa la te am na ci koo xam ne nekkoo ci dëgg, faw ñu en tant que citoyen ñu taxaw temm ngir yoon mun ci def la ca war. Ah gulet de ci li may fàttaliku, parce que yàgg nañu en tant qu'opposant di porter plainte. Bu ngeen fàttaliku depuis affaire Petrotim bi nga xam ne moo taxoon ma démissionné ak Total bi nga xam ne moo taxoon ma démissionné ci gouvernement ba léegi, yàgg nañ di porter plainte, waaye guléet ñu woo ñu ci kaay leen ñu déglu leen ngeen indi seen firnde. Donc am nañu yaakaar ni dossier bi dina topp yoon. Ñu ngi seet nag ndax directeur général ONAS ba woon Ak ndax ministre bi dinañ leen woo ak techniciens yu ko seq yëpp dinañ leen woo, ndax mbir mi dafa soxal sénégalais, ay milliards yu Sénégal moo ciy dugg.
Thierno Alassane Sall, Babacar Mbaye Ngara bu plateforme Nay Leer ne ñu ngay rafetlu nag jéego yi nga xam ne tàmbali ñu koo gis ngir andi ay leeral ci coow ONAS gi, waaye seen bëgg-bëgg nag moo di jëwriñ bi ci boppam Cheikh Tidiane Dièye tekki ndombal tànkam. Loolu la ñuy xaar, ñu teewlu ko moom Babacar Mbaye Ngara.
Politiciens yi lu ci ëpp li ngeen di gis rek mooy ay xëccoo ci wàllu ay lu jëm ci élection, mais tey bu ñu dem bu am homme politique yoo xam ni ay mbir yu mel ni am na ñoom gàlloo seen manteau citoyen di xeex pour njëriñal askan bi aussi, on ne peut que s'en féliciter. Waaye comme ni ñu ko yàgg di wax rek, dañu jàpp ne tekki ndombay tànk ministre bi doon na doon lu am solo ci firndeel yéene nguur gi ci dossier bi leer, ndax dana yombal ñi nga xam ñoom ñoo ciy liggéey ñu mën a liggéey ci njaaxaanaay te di njaaxaanaay. Fii liñ fi tax a jóg mooy question de bonne gouvernance, jub jubal jubanti kat nekkul aw woy rek di ñaan njiitu réew mu jël disposition yi mu war a jël yëpp. Moo tax tekki ndomba tànk ministre bi ñu tuumal doon na yombal liggéey bi enquêteurs yi, ndax ku ne xam na lourdeur yi lalu ci bu ñu waree déglu ab ministre. Comme ay tuuma am na, ki ko yëkkati kilifa la, ki ñu ko teg ci kawam kilifa la, nguur gi am na possibilité ñu leeral mbir mi, nañ ko leeral encore une fois ñu mën a dellu si te sàmm bonne gouvernance.
Muy kàddu yi bawoo ci Babacar Mbaye Ngaraaf. 8 waxtu tegal na 30 simili. Thierno Diop. Ba suba.
Waaw, ba suba incha Allah. Sëñ Waaw, ñu ñëwaat ci coowal ONAS bi.
Dinañ ñëwaat ci coowal ONAS bi. Waxtaane ko.
Ak yeneen, parce que coow yëpp du tax ñu fàtte yooyu, ONAS ak ASER.
Waaw, duñ ko fàtte de.
Waaw, duñ ko fàtte.
Waaw, ceel waa matinal du ay nelaw.
De seen suñu ceel du ay nelaw, mosu ko doon. Ceel yi mag du nelaw.
Mu nga moo de Fofana. Waaw, tout à l'heure incha Allah.
Waaw, loolu lay demee incha Allah.
Très bien. Alors Chimère Diop, ñu jàll ci li yéenekaay yi xëy fësal ak Mantoulaye Thioub Ndoye.
Parce que dañuy gis ñeneen ñoo xamee Mooy ci casting bi.
Moo ñoo ci nekk. Dama lay jox dëgg.
Mais théâtre fi.
Dikkati naa, bàyyi nañ Bougane Gueye Dany, lan moo ca topp wala it yan ñoo ca war a topp ci mbir? 2 minutes pour lire l'essentiel, xamal ma ko. L'exclusive yéen kaay naan maan en tout cas moom pouvoir bi daal dinay deltu ginnaaw ci mbiru Bougane Gueye Dany. Le mandat naan kon moo taxit ba mu génnee daal dinay dal ci kaw Ousmane Sonko ba mar day taali, rafetlu nag justice ni mu moomee boppam fi mu ne ci réewum Sénégal.